Moom dafa bokk ci ñi nga xam dañu jàpp ni dafa yàgg a détourné xaalisu askan bi, bien que ba fi mu toll nii amul dara lu ko inculpé gum. Fi mu toll nii, problème facturation yi ñuy wax nii, même bu ñu ko ci toppee après, ana ñi mu ko doon sekkal? Donc 2 milliards yi ñuy wax, lan la ñu waxoon ci fournisseur bi? Surplus la amoon, da koo delloo. Le montant bi fournisseur bi delloo ak li ñuy topp, ça fait, c'est le même montant, c'est 2 milliards. Donc moom mën na sukkandiku ci li fournisseur bi waxoon ni man liñ ma joxoon motul, damaa dem delloo les 2 milliards de plus yi. Donc Mansour kon set na. Li am daal mooy fi mu toll nañ bañ a def chasse à l'homme. Chasse à l'homme bi nag jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon dem au pouvoir, tey ñu nekk ci opposition bi. Mais après tout, li jiit njaag tey njaag moom mooy ñoom ñi fi nekkoon tey ñu nekk ci opposition bi ak opposition bi nga xam ni mooy opposition bi yóotu le pouvoir, muy ñoom Bougane Gueye Dany ak ñi nu nekkal. C'est le moment ñu jël seen i ay différends wala seen i ay bëgg-bëgg teg ko ci ginnaaw. Parce que
Actuellement ci ñoom opposition bi dañuy gis ki gën a fës actuellement, ñu bëgg ko ñu bañ ko, moom mooy Thierno Alassane Sall actuellement.
Mais loolu mooy politique.
Il est en train de parce qu'on l'a vu successivement mu ngi dem ci Internationaux en fait.
Non, il fut un moment Mais dégg nga, il fut un moment c'était Bougane Gueye Dany. Bougane moo occupé woon terrain bi.
Oui.
Même bi muy dem Bakel ñu di ko arrêté, c'était Bougane.
Très bien, mu jël
Jógee foofu ñëw ñu nekk diggante Bougane ak Barthélémy Dias. Léegi nag fu ñu teel bu dee ba ki nga xam ne moo di Thierno Alassane téye na ko aussi, mais loolu moom mooy politique. Léegi nag siège vide bi ñuy wax, ñoom ñëpp waruñu ko def fii ñu toll nii tey. Seen honneur moo nekk en jeu. Et que pour nag ñu protéger seen honneur, ñoom ñëpp war nañoo jóg ànd ak société civile bi, def ni F24 doon def, def ni Yewwi Askan bi doon def. Moom mooy benn moment il faut que nga ñeme ceux qui sont au pouvoir, et ceux qui sont au pouvoir actuellement, ils ne pardonnent rien et dañuy saisir occasion bu ñu am. C'est pas
Merci.
Ousmane bi moom moo leen di bàyyi ñuy def.
Très bien, chaise vide bi ngay wax, j'ai vu que ne waa APR ñoom décliné nañ également l'offre jëm ci invitation bu chef de l'État ci wàllu dialogue bi. Dinañ ci ñëw léegi léegi, ndax ñoom itam actuellement ñu ngi janook taskatu xibaar yi ci haute cour de justice bi la ñuy desandi. Modou, gis nañ juridiction la boo xamante ne buñ la àttee ba pare mënoo def recours, maanaam dem cour d'appel wala leneen pourvoi. Loolu yëpp dafay nekk loo xamante ne ñiy xeex ak yelleefu doomu aadama wax nañ ko. Ku ci mel ni Boubacar Ba tey jii yëkkati na ay kàddu ci wàllu par rapport ak juridiction boobu ak ñu cay àtte.
Duk maandute Seydina Omar daawul attee noonu. Duk maandute ci diine, aada nangu ko. Atte nit ki ne ko buñ la xasee atte rek ba teg la daan, amatoo feneen foo ko mën a joytoo. Du maandute ci diine, aada nangu ko. Cour bi it dana jafe lool ñu topp kenn ku bokk APR wala Benno Bokk Yaakaar mu mucc ci topp googu. Ab kuréel la boo xam ni dañ ko sos rek ngir muy rëbb ñi bokkoon ci nguurub Macky Sall, te kum ci dëkk mal dina la jàpp, te bu la jàppee du la baax. Dina jafe lool APR at mii wala 2 at ci kanam bor bi ñu bañ koo fay Ousmane Sonko. Képp ku bokk APR amel nga boru kaso Ousmane Sonko 6 mois wala un an. Ku bokk tëj moom gis-gis amel nga ko boru kaso 3 mois ba 6 mois. Moo tax ma ne woon APR dañoo takk téere Baye Galaay, buñ ko takkee dañuy dee, buñ ko tekkee dañuy dee. Li lay noppal ci Baye Galaay nga bañ a xam Baye Galaay. Gis nga cour bi, li ma waxoon lay waxaat ci CREI yi, sosuñu ko ci maandute, du ñu àtte ci maandute, topp ñu nit ñi ci maandute. Cour la boo xam ne dañ ko teg ngir politique. Cour bu El Malick Ndiaye nekk ci bopp bi mooy kilifa gi. El Malick Ndiaye kan mooy kilifam? Ousmane Sonko.
Moo jiite assemblée.
Moo jiite assemblée, waaw.
Voilà, mais cour bi.
Cour bi
ki nga xamante ne moom moo di.
Ay magistrat ñoo ci nekk.
Non, pas ñoom ñëpp duñu ay magistrat. Kenn moo ne ci biir ku jiite fa nekkoon magistrat, muy procureur Ndaw, moom moo ko jiite.
Moo jiite woon.
Moom moo jiite woon CREI, bokkoon na ci CREI en fait, voilà.
Moo tax ma ne El Malick moo ne ci bopp bi. Procureur Ndaw fu mu bokk? Ci njabootu kan la El Malick? Ci njabootu El Malick la. El Malick njabootu kan la? Ousmane Sonko. Ku mën a mucc foofu? Kan mooy bokk APR xalaate dem foofu naan da ngay mucc? Suba laay dem ngay xalaat ne suba mën na ma mucc. Déedéet, bayu ndëpp nga teel la yuuxu rek dañ lay teg loxo d'abord. Te man dama jàppoon ne effectivement mois de mai bi man dama jàppoon ne Pastef am na leneen lu muy teg ci loxo sénégalais yi. Am na benn xale lu lenn ndaw su góor soo xam ne wax nañu dugg na ci réew mi di daagu, muy borom ñaari tur yi. 2022 Ousmane Sonko mii moo ne woon su ngeen ñu joxee majorité assemblée, ñun waa Yewwi Askan Wi dañuy criminaliser góor jigéen. Macky Sall dem bitim réew ci kanamu Barack Obama, ni ko Barack Obama, mu ne ko ah, mu ne ko góor jigéen gi ngay wax, suñu diine nangu ko ca réew ma, suñu aada nangu ko, fekk maa ngi doon président duñ ko fa daganal, fekk maa ngi doon président.
Ousmane Sonko moom dépassé loolu. Mélenchon mi ngi ñëw Sénégal le 15 mai 2024. Mu ngi dem fi nga xam ni fi la xale yi jàngee, muy université, nga xam ne kàggu la, boroom xam-xam yépp fa lañ rêvé jaar fa wala fa lañ jaar. Ba ci waa bitim réew dañu am ñu ci ñoo xamante ni si fa lañ jaar ba doon li ñu doon. Mélenchon dem fa le 16 mai ànd ak Ousmane Sonko nag fële ca France day maa fa dugal projet de loi bu ñu daganal góor jigéen, maa fay seen bàjjan, xale yi tàccu. Ma génn ne université ñaara fa xew, xale ya fa nekk dégguñu tubaab, dégguñu wolof, jar nañoo defaraat. Le 16, le 17, le 18 Mélenchon dem ñibbi. Le 17 nag dafa mat a taxaw ci mbirum góor jigéen. Avant 1990, Fatima, ñi yor wàllum wér gi yaram ci àdduna bi yépp, muy kuréel gi nga xam ni ñoo yor wàllum wér gi yaram ci àdduna bi, dañu waxoon ni góor jigéen xel mu matul la, maanaam malade mental. Te loolu sax la diine wax, ndax góor jigéen lu fi yàgg la. Bi ñu waxee loolu, ñu dem ba 1990, le 17 mai 1990, ñu ne góor jigéen ndekete du malade mental, góor jigéen ñi génn ziblé màggal bis boobu. Ca lañ jaaree 2023 ñu xeex ba 2023 ñu validé ni chaque année bu la 17 mai jotee góor jigéen am na droit màggal bisam. Le 16 mai la Mélenchon ñëwoon fii daaw. Le 17 mai jub si waat.
Mu defi discours bi.
Le 17 mai jub si waat, ñu dégg ni am na jongoma ju góor ju fi daaguwaat te kenn waxul. Fatima, le 17 mai 2013 la France daganal ne góor ak góor, muy góor jigéen, mën nañ leen maye ci biir réew mi ñu sëy. Le 17 mai 2013, ginnaaw le 17 mai 2023 bi ñu validé ni àdduna bi mën nañ leen a màggalal. Ginnaaw 1990 bi ñu ne leen du ngeen ay dof, ay nit ngeen, bokk ngeen ci nit ñi, waaye bu leen neexee góor ak góor sëgalante di sëy. Li ci garaaw mooy ana Babacar Mboup, borom sàmm jikko yi. Du sax turu maandu, diina dafa bañ ko sàmm jikko yi kenn. Diina dani la na la sa ëy bi bopp doy walis nga yër ëllëg bi nit ki. Moom mu jéggi loolu ak maandu de tax mu tuddee boppam sàmm jikko yi. Kañ nga ko gëj a dégg? Ana Mame Makhtar Gueye? Pourtant xale bu jigéen bi woy nu mu tuddati, tudd nga turam léegi, mais yaa gisee dani na dugg. Mame Makhtar porté ko plainte. Jeeg bu góor bi dugg na. Ana Mame Makhtar, foo ne? Lu tee nga génn porté plainte ndaw su góor si daagu ci réew mi?
Très bien.
Lan moo xew? Babacar Mboup lu tax mu noppi? Noppi nag ñaara koy waral: ragal wala sa gémmiñ fees. Bu sa gémmiñ feesee sàqamil ta wax. Boo ragalee wuruloo ragal, parce que tout simplement kuy xeex dëgg wurul ragal. Dama ni kat ma daaneel, may leen ma, ma daaneel, may leen ma, may leen ma, damay daaneel foofu, may leen ma, ma daaneel.
Ma mën a jox kële après ñu ñëwaat ci ñëwaat.
Babacar Mboup, waxi Babacar Mboup yi démb yu daaw jéeg ca Macky Sall ak waxi ren boo ko comparé, bu ñu la Babacar Mboup waxul wuroo ko werante. Babacar da doon wër àdduna na Macky day daganal góor jigéen, te booba Macky dafa taxaw ni feek maay doon président du dagan. Ousmane Sonko na woon Malaso mën nañ.